أكرمني الأكرم بالكتاب بلا معاداة ولا عتاب. لقنني تفسير والتأويلا مخل لدي خلد التنويلا. قراءة القرآن للجنان لي جنة طاب بها جنابي. رفعني القرآن رفا قفدا من ساءه تقدمي فانقفدا. آتني ذكرا حكيما من جعل عمري أكبر رداء فانجعل. إذا قررت أو كتبت عرولا إبليس فورا ما من تقولا. ناجاني المنسن بالقرآن حتى قدرت مورد الزمان. ناجاني المنسن بالقرآن حتى خدمت مورد الزمان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال شيخ إبراهيم جوب المشهري في متن شيخ أحمد بامبا: وما الشمس المضيئة في.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Baal ñu nga fàttali ñu tur.
Sëñ Fallou Cissé.
Ñu gis ne màggal gi bari na ay nit, neex na, lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, màggal gi moom li ko waral rek liñ la mën a wax mooy Sëñ Tuubaa daal moom amul moroom daal, ndax boo gisee mbooloo mi lépp Sëñ Tuubaa moo ko waral ak maam Cheikh Anta. Ñu koy sant bu baax daal, di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàgg koo fekkee, mbooloo mépp tamit yàgg koo teewe bu baax a baax daal.
Ne yaay, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Baal ñu nga fàttali ñu tur.
Man maa ngi tudd madame Soumaré Dior Diaw.
Ñu gis ne màggal Daaru Salaam ñëpp ñoo nañu daje fi, berne yi lépp ngi fi. Tey lan nga ñu mën a wax ci maam Cheikh?
Bon, man nag c'est la première fois ma ñëw fi. Sama benn dëkkandoo moo ma indaale tey. Yàgg maa wax nag ci màggal gi, yàgg maa wax mbiru Cheikh Anta. Man tamit may déglu dégg chaque jour ñuy wax ci maam Cheikh Anta Mbacke. Wax dëgg Yàlla, màggal gi neex na, macha Allah. Maam Cheikh Anta Mbacke mën nañ ne daal amul moroom, waaw.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Xam naa kon ñu ngi lay jaajëfal lu baax a baax.
Waaw, jërëjëf.
Alors tey boo gisee màggal gi, ñu bari ñëw nañ ci màggal gi, mais ba léegi xamuñu kan mooy maam Cheikh. Est-ce que mën nga ñu leeralal kan mooy maam Cheikh?
Waaw, maam Cheikh moom ci maanaam ci njaboot gi la bokk rek, ci waa kër Sëñ Tuubaa daal, di rakk daal ci maam, ci rakk ci Sëriñ Tuubaa. Waaw, moom bokk na ñi nga xam ne ñoo sanc dëkk bi. Waaw, ci ay at yu bëri yoo xam daal, maanaam daal ci ñu sanc dëkk bi ci la bokk daal, muy borom dëkk bi di maam Cheikh. Loolu mën nañ ko ci wax, muy nit koo xam ne nit ko baax la, di wàlliwu Yàlla kaamil daal. Loolu mën nañ ko ci wax ci maam Cheikh daal.
Kon ñu ngi lay jaajëfal lu baax.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Ñu lay nuyu.
Waaw, soxna si, ñu ngi lay fay.
Baal ñu nga fàttali ñu tur bi.
Waaw, El Hadj Kounta Niang.
Ñu gis ne tey màggal gi fees na dell ba mel ni màggal Touba, ba foo sànni bato mu tàkk. Lan ngay wax ci màggal gi?
Ah waaw, màggal gi moom maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, Sëñ Tuubaa daf koo gërëm, dafa liggéey Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa gërëm ko. Te Sëñ Tuubaa daf daan wax ne bu ma kenn xool Cheikh Anta, ndax ku ma xool Cheikh Anta mer ma. Maanaam nag ngërëm googu mu amoon moo waral lii mbooloo mi bari fi tey. Waaye sin maam Cheikh Anta dafa doon koo xam dafa liggéey Seexul Xadim ba Seexul Xadim gërëm ko. Kon mbooloo mi lii mu fi am nii maanaam du bisaar daal, maanaam doon loo xam ne mën naa ñàkk. Waaw, ndax daf ko liggéey.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Baal ñu nga fàttali ñu tur bi.
Fatou.
Ñu gis ne màggal Daaru Salaam bi ren dafa gën a wax ci loolu.
Ah, loolu de moom lu baax la moom. Dañuy ñaan rek chaque at rek muy gën di yokku rek, ndax borom bis bi jar na lu ëpp lii.
Salaamaaleykum papa, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokk yi.
Salaam wa rahmatullah. Fii mooy Daaru Salaam, dëkk bi nga xam ne bi Serigne Touba liggéeyee liggéeyam bu rëy boobee, fii la ñëwoon ci dëkk bi. Fii it maanaam fi la lu baax Serigne Touba tàmbalee, ci niñ ko baaxoo xamee ci àdduna. Sëñ Bamba nag diiru li mu nekk ci géej gi lépp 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 rek moom wax dëgg Yàlla moom Serigne Touba Yàlla mënuñu koo fay, Yàlla ñu ko Yàlla fayal ci barke moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Fii nag moom mooy Daaru Salaam. Waaw, sëñ bi nag moom doon na jëmm joo xamante ni moom lu baaxam lépp rek dafa tàmbali bismillahi rahmaani rahim yémeen billahi rabbil alamin, ngir dëkk bu tedd bi windee pël saawee nag rek fi nekkoon. Waaye nag li mu nekk ci àll lépp rek ngi naa rabbi saj bi waltu kamil man nawaytu la tubalite bi katu kabun yaana. Dëkk bu tedd bi li mu koy fonk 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 juróom-ñaari at rek la fi dëkk. Waaye diiru li mu nekk ci àll bi rek mi ngi naa rabbi saji boltu kamil ma nawaytu la tubalite bi katu naa fi bun yaana. Bi mu nekkee ci géej gi nag, bi mu ñibbisee Daaru Salaam gu tedd gi fa la yenn ko liggéeyam bi, maam fekk fi si maam Cheikh Anta.
Tey ñu gis ne tey ñu bari ñëw nañ ci màggal gi, mais ba léegi xamuñu kan mooy maam Cheikh. Est-ce que tey mën nga ñu leeralal kan mooy maam Cheikh?
Waaw, maam Cheikh Anta mooy maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Maam Cheikh Anta la dongale woon ci ki nga xam ne mooy Seexul Xadim, doon it ki mi koo xam ne daf ko liggéeyal. Dafa am lu may mën a nettali. Maam Cheikh Anta dafa musa yor ab oto di dawal. Léegi sëfooram bi ma demee ba nga xam ne am na benn oto bu ko doublé. Léegi ba nga xamee oto bi doublé na ko, léegi mu wax ne sëfoor bi oto bi maanaam dafa gën a gaaw sama oto wala yow yaa léegi sëfoor bi mu ne ko oto bi sëñ bi bokk na ci oto yi nga xam moom mujjee wàcc, maanaam nag moo gën a gaaw sa oto. Mu ne ko ba bun ma ba sëñ bu woote moo may njëkk. Mu ne ko ah waaw. Mu ne ko kon mu xëy, mu ne ko mu dem jënd borom oto bu mel noonu, bu mel ne koo jënd. Mu ne am oto de yomb na waaye am du seen baa jafe.
Mboolem lu ñuy rey rek reyal na ko ci dëkk bu tedd bii. Sëñ Tuubaa nag yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa moom doon na jëmm joo xamante ni moom amul kenn ko mën a fay ci àdduna, ngir lépp lu ñu am ci lu baax rek ginnaaw bu yàlla jàlle rek ci barke Sëñ Tuubaa la ko amee. Ngir ba mu nekk ci géej gi di liggéey liggéeyu mbëree boobee, di fa liggéey liggéey mbëree boobee, moo wax amin waxaale na amin. Kon nag moom kooku mënuñu koo fay, yàlla ñu ko yàlla fayal rek ci barke moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tarixa bu mën a doon it la nekk ci lu baax it ca tarixa boobaat moom la fa bàyyi seen lu baax loolu ba nga it daf caa jaar, ngir moom Bamba doon na jëmm joo xamante ni moom lépp lu mu laal rek loola moom day am barke àdduna ak àllaaxira. Fii nga xam ne mooy Daaru Salaam di wax di yàlla képp koo xamante ni moom ku ñu fi denc ku ne rek moom sa texe moom am nga ko ba yeggal. Fii mooy dëkk, fii mooy Daaru Salaam, fii moom ku ñu fi denc ku ne texe moom def nga ko ba yeggal. Waxuma la texe sax, waaye fii suuf si rek ku ci tibb rek lépp loo ci fas ci lu baax rek moom dëkk bu tedd bi di Daaru Salaam, lépp loo ci fas ci lu baax rek muy dëkk bii ku ci tibb ku ne lépp loo ci fas ci lu baax rek boo yeggee rek la nga ci bëgg ci lu baax loola yàlla da la koy defal.
Moom ay mbiram moom wax dëgg yàlla moom ñoom ñun mu demee moom ñëpp ko war a xam, ndax moom bare na buur we ñëpp macha Allah nit ñaa ngi ni bari ba bëgg a dee, kenn ku ne yaa ngi fa seen ñëw fa seen siyaare ci jàmm ak salaam ñibbi ci jàmm. Ñu ngi ñaan nag yàlla ñu yàlla suñu Fall defal ñu teewaat ko nag déwén ak mboolem bépp jullit nag, loolu la ñuy ñaan. Waaye maanaam mbir Sëñ Tuubaa moom dafa yaatu yaatu gee xam ne nii képp ku rek ku ñëw rek yaa ngi bëgg a dugg siyaare. Dañuy ñaan nag ku ñëw yàlla nañ ciy ñaan yàlla ñu ko yàlla suñu Fall dong nangul ak mboolem bépp jullit te teewaat ko ñëpp. Te yéen ciy wut yéen leen ko yàlla suñu Fallu Mbàkke defal, yàlla suñu Fallu may leen wér ak wér la li ngeen ci bëgg yàlla yéen ko yàlla suñu Fallu defal seen kàttan ak.
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Kon kooku mooy maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm, tey moo war a ñu teew fii ci màggal gi.
Ngir Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam ne ne moom ñun moom mënuñu koo fay, ngir luñ mën a am ci lu baax rek ginnaaw bu yàlla jàllee rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa lañ ko amee. Sëñ bi nag yàlla nañ ko yàlla fayal, ngir moom dundam gépp da ko jox Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir moom ab taawam yonent bi la ko tuddee muy Sëriñ Modou Moustapha, ka ca topp yonent bi la ko tuddee muy Mamadou Falilou Mbacké, ka ca topp mbégum jaam ñi, koo xam ne loo am rek jox ko Sëriñ Tuubaa, kooku moom mënuñu koo fay. Yàlla ñu ko yàlla fayal, yàlla ñu ko yàlla fayal ci barke Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Te màggalu Daaru Salaam gi nag ni ñu ko màggali nii yàlla ñu ko yàgg teewee ay ati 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 at, te mu ñëw rek yàlla gën a xéwale ci barke Sëriñ Tuubaa ak Sëriñ Saliou. Allahumma salli ala sayyidina Muslim.
Baye Fall, Baye Fall ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Baal ñu nga fàttali ñu tur bi.
Tur bi Maam Thierno Dieng.
Ñu gis ne tey màggal Daaru Salaam mooy loolu, tey gaa yëpp kontaan nañ, gaa yi bëgg nañ, berneel yi fii. Kan mooy Maam Cheikh Anta?
Maam Cheikh Anta moom ku ñëpp xam la, buñ ko tuddee rek ci yoonu murid ñëpp ko xam. Moom rakk la ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa teel koo def mu doon responsable. Jël sa dëkk bi muy Daaru Salaam moo xam ne moo ko sancoon ci bokk na wax na ne bokk na ci dëkk bi njëkk a sanc, moo njëkk a sanc sax ci Touba, jël ko jox ko Maam Cheikh Anta boole ko ak ay taalibe yu rëy rëy. Kon kooku nekkul koo xam ne ku ndaw la daal, sëñ bi jox ko responsabilité mu ñu koy wax Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Maam Cheikh Anta mooy nekk noonu.
Jaajëf sëñ bi, sa kàddu yi rafet na, kon xam naa ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sa dernier mot lan la?
Dernier mot rek mooy di ñaanal mboolem koo xam ne teew na ci màggal gi, di leen ndokkeel ñoom ñëpp, di leen ñaanal tamit yéen ñiy def liggéey bu sell bi, liggéey bu rafet bi, ngeen bàyyi ko fu sori ñëw di taataan li nga xam ne moo lu baax li ñuy def fii ci màggal gi. Ñu ngi leen di gërëm di leen sant bu baax a baax, tey ñaanal Sëñ Muntaxa si suñ borom yàggal ko fi te wér a wér. Waaw, baax na.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbokk yi jërë ngeen jëf yéen ñi baaxoo saan Baol TV officiel. Tey nag ñu ngi fi ci màggal Daaru Salaam fu seenee waxtaanee ci màggal Cheikh Anta bi. Sëñ bi ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax soxna si.
Baal ñu nga fàttali ñu tur bi.
Baye Ngagne la, Kéemaan.
Sëñ Baye Ngagne Kéemaan, ñu gis ne màggal Daaru Salaam bi xumb na ndaxte daaw amutoon, ren tey foo sànni maata mu tàkk, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, di avant di sant sëriñ bi bu baax,
Di wax onze billah bisimilah ne wàllu yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe sëñ Sidi Alxuraan mi nga xam ne mooy suñu wasila. Di sant suñu waajur bu jigéen mi nga xam ne moom lañ dese te di ko ñaanal lool gudd fan bu ànd ak wér. Waaw, di santaat sëriñ bi nga xam ne tey ji moo ñu fi boole di màggal goo xamante ne ñëpp doon ko teewe, ñu koy teewe bu baax a baax a baax a baax ak di si kontaan ak di fasaaleeg ñëpp te di tàllal suñu loxo tamit, ndax tey bisum mbégte la daal.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay fàttali nga baal nga wax ñu tur bi.
Soxna Faat Ñing, ñu naan madame Diop.
Soxna Fatou Gningue, ñu gis ne tey màggal gi ren dafa bari nit ba foo sànni mbaata mu tàkk, ndaxte xam nañ ne léegi daaw amut. Lan ngay wax ci loolu ci màggal gi?
Ah, dama ci wax sant yàlla rek, sant yàlla, ndax at mu jot daa war a yokku, at mu jot daa war a yokku. Fu nekk ni ñi ñëw ci ngoon gi ak ñi ñëw ci suba gi bokkut. Ñi ñëw ci suba gi fu nekk ñoo ëpp, xaaj bi ñibbi nañ, léegi ñi ñëw ci ngoon gi fi des, ñu war a fanaan ci guddi gi. Waaw, borom gaawaan rek ko waral de.
Ak bisu defaru.
Ñu gis ne tey taalibe yu bari tey ñëw nañ fii te xamuñu kan mooy Maam Cheikh. Est-ce que tey mën nga ñu leeralal kan mooy Maam Cheikh Anta?
Waaw, maam Cheikh Anta man maanaam ay nettaleem rek lañ am si moom, ndax bu waxee ni si suwaaram maanaam doonoon na jëmm joo xamante ne sëñ Touba bokk na si ñu mu booloo si boppam, ndax boole borom Daaru Salaam ak gaawaan ëmm na lépp. Ndax sëñ bi ba muy ñëw si géej gi, ba muy jógee géej, Cheikh Maam Anta moom la nekk lool. Boo xoolee si ëpp maanaam yoonam la woon, ndax sëriñ bi da doon ñëw saa bu ñëwee saa su ne moom day jaayante, jaayante boobu noonu jaayante ngay xam ne jàmbaar la woon si yoon bi. Waaw, mu doonoon koo xamante ne maanaam ay mbiram lépp ndagaa joxo sëriñ bi daal. Waaw, loolu daal lañ mën a wax si moom daal. Waaw, di leen sant yéen mi nga xam ne tamit yéen a fi yéen a ngi teewe, di leen ñaanal gudd fan ba ànd ak wér, di ñaan télé bi mu doon si télé yi dégg sa kaw. Waaw, si bàkki sëriñ bi.
Jërëjëf waay.
Waaw, jërëjëf.
Papa, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Ja.
Papa, baal ñu nga fàttali ñu tur bi.
Cheikh Gueye. Loolu liggéey Sëñ Tuubaa moo mel noonu. Tànki kanam la am waaye amul tànki gannaaw. Te maam Cheikh Anta dara jomb ko. Ñu ngi ñaan daal ci doole Sëñ Bamba ak Cheikh Ibra yàlla fayal ñu ko. Màggal gi macha Allah foo ko takk doomu aadama yi romb na ko. Waaw, barab baa ngi nii, kenn amul foo jàll, foo sànni matt mu takk.
Ñu gis ne tey ñu bari tey ñëw nañ ci màggal gi, mais ba léegi xamuñu kan mooy Maam Cheikh. Maam, est-ce que tey mën nga ñu wax kan mooy Maam Cheikh Anta?
Maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta daal ci liñ la mën a wax ci gàttal, kenn la.
Maam Cheikh Anta de wala xam naa ba may tuut tànk moom ay côté ay 2 millions ba ma fi ñëw di màggal si fii amutoon ay karo, amutoon dara, tabax bi noonu kese la, suuf si da nga ñëw xalangu ci ba doyal dugg. Boobu moom ñun xamuñu woon sax nu mu gën a kiyee noonu. Léegi nag at mu jot damay ñëw, saa yu ma ñëwee yenn saa yi bala maa dugg si jumaa ji may sonn ba ren gi dama rang ren guleet ren ma rang man ba sonn man doog dugg si jumaa ji guleet ren. Waaye at mu jot dama rang tuuti dugg wala ma dem jubal dugg dara dem dugg suuf si. Loolu nag sant yàlla rek la, ndax mi ngi gën a yokk, dëkk bi day gën a yokku, mbooloo mi gën a bëri, kër yi gën a bëri. Loolu nag tànki ginnaaw mbirum Sëñ Tuubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek.
Waaw, ci gàttal daal maam Cheikh Anta kenn la, jàmbaari góor yàlla la. Sëñ bi dem ci géej gi moom la dénkoon njaboot gi, kon ko kenn la. Waaw, ku dem ba Xaadim Rasulullaay wóolu la di dem di la bàttale, ko kenn nga. Waaw.
Jërëjëf maam, kon ñoo ngi lay bàyyi kon nga li tàggatu ko.
Ñu ngi ñaan daal màggal gi yàlla ma ñu teewe koy déwéni déwén. Waaw, képp ku fi ñëwee yàlla defal la paju ko aajo. Macha Allah.
Lay nuyu.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Bàyyi nga fàttali ñu tur bi.
Cheikh Fall la.
Te ñu gis ne tey ne màggal gi daaw amutoon, ren mu xumb nii foo sànni mbaatu mu tàkk. Tey lan ngay wax ci loolu?
Ah, ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax nag. Te it xam ne lii sababu bis bi mooy ñëpp si Seexul Xadim gi fii nga xamante ni fi la ko maam Cheikh Anta doon ganese. Maanaam si nii nag li waral bis bi tey nga xam ne xumb lool, yàlla dafa dogal ne gëj nañ koo def ay ati at. Waaw, te tey it mu nekk bis bu taw feexe, ñu bëri xalaatoon nañ ci ne dana am nu mu demee comme nam daan demee yu njëkk yi.
Waaye Yàlla sunu borom dogal ne ci ngoon gi rek la taw. Bu ko defee nag nit ñu topp feexaay climat beeg yooyu, man daanaka ci ngoon laa fi door a ñëw. Waaye daal wax dëgg fa Yàlla, man moom ba ma ko dalee màggal ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, comme nii ma ci amee tawfeex moom mu ngi ciy doo ko amee ci man, wax dëgg fa Yàlla.
Yow wax nga ko léegi nii, ren ñu leen fekk si mbooloo kenn xamul nan la toll en tant que Mame Cheikh Anta, lan nga mën a wax ci Mame Cheikh Anta?
Waaw, Maam Cheikh Anta nag doonoon na koo xam ne ku neex roy, waaye doon waaye bëggoon magam ju baax ji Seexul Xadiim ba lenn. Boo gisee ni mu demee, nga xam ne mag ak rak, sa mag Zahir demoon ci géej gi ñibbi si, nga ñëw yaatal ngan gane la ko gan gu yànj goo xam ne maanaam lu rëy la. Lu rëy la nag mooy maanaam bépp lépp loo xamante ni dañ koy berndee, maam def nga ko ci bis ba dem sax ba.
Màggal naa ko ci ba màggal gu neex moom, wax dëgg. Ñu ngi naan nag ci barke maam Cheikh Anta borom daaru, ñu naan Yàlla nu Yàlla taas ci barkeem ak ngan gi nga xamante ni moom la ko fi doon defal Cheikhul Khadim. Yàlla defal nu su ci barke bi rek mu topp ni ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, màggal wax dëgg fa Yàlla gis nañ suñu bopp loolu, wax dëgg fa Yàlla neex na loolu, wax dëgg fa Yàlla man bokk. Waaw, te xam naa ne it noonu lay demee ci murid yëpp moom. Wax dëgg fa Yàlla am jaar nañ jaar bu neex, wax dëgg fa Yàlla. Waaw, am nañ ci contentement bu baax a baax nag.
Ñu ngi lay bàyyi ko nga tàggatu ko mbokk yi.
Waaw, baax na. Kon ngi ñaanal ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm ak xewal ci barke Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Tey di ñaan lépp lu fi waay ñaan jàng ko fi xas da ci salaatu ala nabi ci bismillahi rahmaani rahim, yàlla na ko Yàlla suñu borom ful ci barke maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, ci barke Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi ñaan seen site bii nag Yàlla na ko Yàlla taxawal ci barkeb Cheikh Ibrahima, mu nekk télé bu mag a mag ci barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, Yàlla musal ñu cat ak lamiñ ak balaa ak deegu ñaaw foofu sifaay min kulli daa bépp murid, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke. Jaa ngeen jëf waay.
Merci beaucoup.
Kon mat nañu jàng ci bu baax kan mooy maam Cheikh Anta ci ni mu meloon. Nga xam ne maam Cheikh Anta ku ko tudd ne borom dërëm la, waaye borom ngërëm la. Te loolu mat na nag ñu bàyyi ci xel bu baax ci Cheikh Anta borom Gaawaan. Daaru Salaam nag dëkk la boo xam ne dëkk bu nëbb la, waaye dafa feeñ, dafa fees dell ak njariñ. Ñu bari nag duñ ko xam, waaye ku xam lii dëgg-dëgg Daaru Salaam di nga fi ñëw man fee lépp loo xam ne sa yitte jamono la ak lu mu mën a toll nga ñëw nga ñaan si ko fi. Màggal gi nag màggal goo xam ne màggal gu riis la, màggal gu rëy la, màggal goo xam ne ne ko Sëñ Muntaxa waxe woon ci jamonoy màggal gële jàll, mu ne màggalu Daaru Salaam ak màggalu Tuubaa amul lu ma ci yokk waaye amul lu ma ci wàññi, nam nekk woon rek nañ ko bàyyee noonu. Kon nag ngal la ñi ngi soññaat taalibe yi ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi, gën a góorgóorluwaat tamit te jàpp suñu wasila yi, ndax amuñ lu dul ñoom, bëgguñ lu dul ñoom, ndax ñoom rek lañu am. Kon ñi ngi ñaanal bu baax Sëriñ Abo Mbacke mi nga xam ne moo fi toog toogaay Cheikh Moudou Mamoun Mbacke, mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Waaye di ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Moudou Mamoun gépp, mboolem njabootu Maam Cheikh Anta gépp, di wax ne màggal gi màggal nañ ko ci jàmm ak salaam. Buñ gisee ndox mi fi wàcc rek ñoo xam ne kon màggal gi ànd na ak ay xéewal, waaye ànd na ak ay teraanga. Sant nag bu baax yéen waa Bawal TV, ndax yéen a ñëw fii dalal ñu, te wax dëgg Yàlla am bu ngeen ñëwee ci suñu dëkk bi dalal ñu, ñun ñi nga xam ne dañoo comme liggéey bi ngeen di liggéey la ñuy liggéey, ngeen ñëw dalal ñu muy Ngabou Média TV, te loolu dañ ci am mbégte ak fierté, ndax ñun ñoo bokk liggéey bi, dara mënuñoo xaajale. Buñ dasee ci terrain bi ñun ñooy waxtaan, ñooy yokkante bagage, ñooy abante bagage, lépp loo bëgg sa morom at defal la ko. Kon daal yéen waa Bawal TV seen liggéey rafet na, di wax ne gars yi nañ fa dem ñu abonné ji, nga xam ne liggéey bu am solo la ñu wane, lépp mi ngi dox ci liggéeyal Serigne Touba Xaadim Rasool ak actualité jamono. Kon sant nañ bu baax ñi nga xam ne màggal si woon nañ fii ci réew mi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, tey lii lañ leen jëlee loon fi nga xam ne moo di màggal Daaru Salaam. Tey gis nañ ne tey ni ñëpp kontaan nañ. Kon way leen di ànd ak ñun, seen bànneex mooy suñu mbégte. Ma di ci ànd ak sama cameraman bi sëñ Ibou Ndiaye bi nga xam ne mooy sama cameraman, macha Allah, fu ma jëm mooy ànd ak man. Kon way leen di ànd ak ñun, ñu leen indil ay xibaar yu leer nañ fii ci Baol TV officiel. Merci beaucoup.
Chers internautes, vous regardez Baol TV officiel, la première télévision du Baol.